Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi ñuy teewlu, rawatina mbokk xaadir yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Yëmbal, commune de Yëmbal Nord, gis ci ku ñu naan médecin chef di spécialiste en santé publique, xelam màcc jëm ci li ñu naan wér-gu-yaramu mbooloo, jiite it hôpital bu mag bi fii ci Yëmbal, ñu naan ko docteur Pape Samba Dièye. Mu laay nu biir ci nekk naka la ñu war a mën a organiser wu ba dem ci Nimzaat 2021 bii nga xamante ni bii mbokk yépp xam nañ ni coronavirus mooy li ko marqué, ba amoon nañ sax tuuti jeexi jaaxa ci dinañ ko def wala duñu ko def. Waaye nag moom dafa ñuy conseiller, jox ñu ay orientation, jox ñu ay xel ak ay xalaat yoo xamante ni daal bu nu ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi, dinañu mën a dem ci jàmm, dellu si waat it ci jàmm. Loolu rek moo ko tax a jóg. Donc ñu bàyyi xel lool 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 ci li muy wax, ndax li muy wax sunu njëriñ la, njëriñu ñiy dem ak di dikk la, à l'aller comme au retour, comme niñ koy waxee. Kon nag ñu déglu ko, taataan ay conseils am ak ay xibaaram yu ñuy jox ci muy yóbbalu yoonu Nimzaat année 2021 bi, pèlerinage 2021.
Li nuyu monsieur Diop, nga baal ma rek ma nuyu itam xalif général des xaadar ak kilifa xaadar yëpp, di nuyu yéen ñëpp sunu mbokk xaadar yi nga xam ne ñu ngi fas yéene dem ci Nimzaat ren bi, di leen ñaanal Yàlla itam Yàlla yóbbu leen si jàmm, delloo si leen si jàmm, te lépp ànd ak jàmm. Donc masque moom, yaakaar naa ni pexe la boo xam ne nii ñëpp léegi xam na ni am na solo lool ci moytu coronavirus, parce que coronavirus day wàlle ci diggante nit ak nit, ci ngelaw li, si jaww ji, maanaam ci noy bi. Te ñëpp xam nañ ni masque soo ko solee bu baax a baax, mu war a taf fi mu war a tafu, te muur bakkan bi ak gémmiñ gi, appliqué bu baax ci kanam gi ni mu war a appliqué woo, dina wàññi bu baax a baax li ñuy wax risque bi. Si 100 virus mën a jàll, 60 yi mën na leen a bloqué bu dee masque chirurgicaux yi la ñu yore, ba du ñu mën a jàll, maanaam duñu mën a wàll nit ki. Donc soo ko boolee ak yeneen mesures barrières yi, loo ko gën di boole ak yeneen mesures barrières yi, maanaam efficacité bi, maanaam njariñ li di gën di yokk. Ci yeneen mesures yi, yaakaar naa ne suñu waxee takk masque bi am na ci solo lool, mais am na yeneen mesures, comme ni ma ko waxee sànq, yoo xam ne suñ ko boolee ak masque bi dina tax efficacité bi gën a yokk. Yooyu bokk na ci ñuy gën di faral di raxas loxo yi ak ndox ak saabu wala solution hydroalcoolique wala gel hydroalcoolique. Bokk na ci itam ñuy jéem a mayante distance gën gaa néew 1 mètre. Loolu itam day tax en tout cas wàllante bi gën a wàññeeku bu baax a baax, surtout suñ ko boolee ak yeneen ñaari mesures yi. Bokk na si itam maanaam surface yi nga xam ne nii ñoo koy bokk, muy biir oto bi, muy biir tente bi, muy daluwaay, ñuy faral di ko désinfecté, maanaam ñuy jël lu ñuy wax solution de javel, ndox eau de javel bu ñu mélangé, di ko nettoyer pour que doomu jàngoro ba bañ faa dal, bañ faa toog di dem ci diggante nit ak nit, muy wàllante bi di gën a gaaw. Donc mesures yooyu yëpp daal, suñ ko boolee, Yàlla mën na def mu musal ñu bu baax a baax ci virus bi si jamonoy mbooloo moom fi ñuy dajaloo. Koo xam ne da nga xaw a tawat, yaakaar naa ni mën nga bañ a dem ci mbooloo, d'autant plus que fi mu nekk nii mu nekk tawat boo xam ne yaakaar naa ni buñ xalaat ñortee ni tawat bu mën a wàllaate la, donc waruñu dem ci mbooloo, parce que yaakaar naa ni yéen ma gën a jàng, mais Yonent bi nee na en tout cas ku sauver benn nit, dafa mel ni sauver nga àdduna bi yëpp, ku lor benn nit itam dafa mel ni lor nga àdduna bi yëpp. Donc ñun ñëpp ay jullit lañ ko xam nga si képp koo gis koo xam ne yëg nga ni sa yaram loo xam ne nii mën na nekk wóoluwoo sa yaram, li gën a rafet mooy nga bañ, nga toog muñ ko ba déwén. Bu ko defee en tout cas nga bañ a exposer kenn, parce que du rafet dara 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 nga dem yow sa bopp sentir dara, dem ba feebar ba jaare si yow, lor ñeneen ñu xaw a bëri, loolu du xaw a rafet. Donc même en temps normal, yaakaar naa ne képp koo xam ne nii yëgoo ci sa yaram, en tout cas loo xam ne nii yëg nga ci sa yaram loo xam ne nii mën na nekk feebar buy wàllaate, li gën a rafet mooy nga aar say mbokku jullit, aar say dëkkandoo, aar say xarit, bañ a dem di leen exposer, di leen jox feebar boobu. Donc loolu moom lu ci am solo la. Beneen mbir bi itam mooy am na ñi nga xam ne nii maanaam yore virus bi tey xëy na duñu yëg dara. Ñooñu suñu demee, loolu ñuy wax test de diagnostic rapide yooyu, loolu mooy njëriñam. Bu ko defee ñu leen defalee test de diagnostic rapide bi au niveau frontière, xëy na dina mën a tax ñooñu nga xam ne dañu yore virus bi, suñ ko teelee gis, ñu mën leen a teel a isolé ba du ñu mën a dugg ak virus bi si mbooloo mi di mën a wàllaate mu fay jaar di wasaaroo. Loolu itam lu am solo la ci mbir mi. Ñi nga xam ne dañoo màggee, dañu nekk ay personnes vulnérables, su mënee ñàkk dem gi mënee ñàkk moo gën. Mais su fekkee ni nag dañu jàpp ne fokk ñu dem, li ñu leen di jox rek mooy d'abord ñu respecter bu baax mesures barrières yi, maanaam ci fexe ba Seen masque moom buñ ko caaxaane, nañ koy sol fu ñu toll. Nañuy may itam distance nit ñi, bañ di joxante loxo, di may nit ñi aussi distance au moins 1 mètre, 1 mètre 50, di faral aussi di raxas seeni loxo ak ndox ak saabu wala solution hydroalcoolique. Nañ respecté itam seen régime, comme ni ñu ko waxee, def régime bu équilibré, mais aussi di naan suffisamment ndox, parce que foofu dina xaw a tàng. Donc loolu aussi mën na leen a dimbale. Mais comme ni ñu ko waxee si njëlbeen, ñi nga xam ne ay personnes fragiles lañ, en tout cas suñ ko mënee muñ ba jamono soppeeku, di leen ñaanal fan wu gudd ak yér am ba jamono soppeeku ñu mën a demaat. En tout cas loolu aussi mooy li nga xam ne moom moo ëpp sécurité si ñoom. Ñàkk moom fi mu nekk nii ci mbirum voyage international, ñàkk nekkagul obligation balaa ngay tukki, mais teewut, bien que nekkul obligation, dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la. Te fii Sénégal, li ñu wax mooy ñi ñu war a ñàkk njëkk a ñàkk mooy képp ko am 60 at jëm kaw. Te yow ñàkk yi commencé woon nañ ko depuis lu mat 2 weer ba 3 weer si ginnaaw. Ñi ngi ñàkk ñi nga xam ne am nañ 60 at jëm kaw. Ñi ngi ñàkk ñi tam ñi nga xam ne amaguñ 60 at, mais ñu ngi yore ay feebar yoo xam ne amee nañ ko. Te loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Xëy na sax ñàkkul ci ñi nga xam ne wax na dem, ñu ci bari ñàkku nañ ba pare, mais ñi nga xam ne ñàkkoogul itam, yaakaar naa ni fii ak voyage bi des na lu mat 10 fan wala 15 fan, dina am solo ñu tàmbali seen i ñàkk. Xëy na duñu mën a jël ñaari dose yëpp ba événement bi, mais déjà soo jëlee benn ñàkk bi rek, su amee ay nangam ay lu tolloog 2 ay bés, sa yaram dina commencer développer ay anticorps yoo xam ne dina la mën a aar tuuti ci feebar bi. Dina en tout cas aar ba du nekk comme 100 %, mais di nga commencer am kaaraange boo xam ne dina tax mu mën a. Donc li ñuy ñaan rek mooy ñëpp ñi nga xam ne nii dañu am 60 at jëm kaw, ak ñëpp ñi nga xam ne dañu yore feebar, yore beneen feebar maladie chronique boo xam ne ñu ngi ak moom te amaguñ 60 at, nañu fexee ñàkku, parce que loolu moom bu dul pèlerinage bi sax, dafa nekk lu am solo ci seen wér-gu-yaram, loo xam ne nii en tout cas comme ñàkk yi am na, disponible na, loolu war nañ ci farlu pour def ko ni mu gën a gaawee. En fait ñi nga xam ne xale yi moom, yaakaar naa ne comme ni ñu ko waxee, mën nañu dem ci pèlerinage bi, mais ñu fexe ba ñu respecté bu baax mesures barrières yi comme ñëpp. Parce que nit ñi dañuy wax naan ñoom ñoo koy jox xa mag ñi, mais nekkul lu ñu prouvé, nekkul loo xam ne wane nañ ni ñoom ñoo ëpp lu ñuy yore. Waaw, amul firnde que ni ñoom ñoo ëpp lu ñuy yore virus bi que ñeneen ñi. Firnde bi ñu am rek mooy que ni ñoom suñu amee feebar bi, seen feebar mooy gën a oyof, wala boog yenn saa ñu am ko sax te duñu yëg dara ci seen yaram. Donc ci ñoom la gën a bari ñi koy am te si du ñu yëg seen yaram, wala ñi koy am te duñu forme bi ñuy am, maanaam day leen di xaw a tësati, ci ñoom la gën a bëri. Mais comme ni ñu ko waxee, virus bi mën na ñëpp ko, kenn ku nekk si ñun mën na ko yore di dox ak moom te doo ko sax xam. Kon ñun ñëpp rek, muy mag, muy ndaw, muy xale, muy góor di jigéen, ñun ñëpp ñoo war a respecter nos mesures barrières yi pour mën a am sécurité à 100 % en tout cas ci biir pèlerinage. Waaw, déet, ku am détresse respiratoire moom doo sax tal dem, doo sax tal dem. Yaakaar naa ne détresse respiratoire moom ku ko am doo mën a dem, doo sax xalaat a dem. Détresse respiratoire mooy que ni oxygène bi nga xam ne moom la noyyi gi di indi doyatul ci sa yaram. Waaw, bu doyatul ci sa yaram ba nga xam ne sa yaram da ngay àppaat, da ngay sa yaram metti lool, doo mën a noyyi ni nga doon noyyee gën a jafe. Loolu ku ko am doo sax tal a dem. Te loolu yaakaar naa liñ ci mën a xalaat mooy nit nekk fa mu dal ko. Loolu nag bu boobaa, en tout cas am na jumtuwaay, équipe médicale bi ngeen di àndal xëy na dina yore jumtuwaay yooyu. Am na jumtuwaay bu ndaw bu ñuy wax oxymètre de pouls boo xam ne moom mooy natt loolu. Bu ko nattee, dafa am benn taux boo xam ni ci la oxygène bi war a toll ci sa deret gën kaa néew. Su wàccee 95 jëm suuf rek, boobu la ñuy wax détresse respiratoire. Wax nga dëgg, parce que comment li am solo mooy ñun ñëpp ay jullit lañ, te ñun ñëpp suñu yéene mooy dem wuti ay tuyaaba. Ñun ñëpp dañu war a fexe ba kenn du fa lor kenn, parce que jullit warul def dara luy lor moromu jullitam. Pour ñun ñëpp nag ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, il faut ñu respecter mesures barrières yi. Bu ku ci nekk ne feebar bu du jaar si man lawee ci askan bi, bu ko kenn ku nekk waxee rek te gëm ko te jëfe ko, yaakaar naa ni Yàlla dinañu suturaal ba ñëpp dem si jàmm, dikk si jàmm. Donc li ñuy ñaan rek mooy ku ci nekk respecter sa solu masque, sol ko ni nga ko war a sole, muy muur bakkan bi, muur gémmiñ gi, ñu bien appliqué kii bu baax ba mu tëj bu baax kii bi, di faral di raxas say loxo ak ndox ak saabu, mais aussi ñuy respecter distanciation physique bi, 1 mètre, au moins 1 mètre, di éviter di joxante loxo ci biir mbooloo mi, mais itam organisation bi fexe di désinfecter surface yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk durant voyage bi, fa ñuy dal ak fa ñuy kii, ñu koy jéem a désinfecter lu mu bëri gën a bëri gën a baax, ba nga xam ne nii doomu jàngoro ba du fa toog di fa ñu koy fay mën di jëlee di ko mën di wasaare. Itam kenn képp koo xam ne nii yëg nga dara, dem nga ba foofu nga yëg dara.
Nga isolé wu, maanaam nga ber sa bopp, woo service médical ba fa nekk, ñu taxawu la ni ñu la war a taxawoo, saytu la, loolu la defal li nga war a def, mais bañ a yëg dara de demaat ci biir mbooloo mi. Loolu itam suñu lu ci am solo la foofu sur place. Su ko ñu ko ñëpp defee rek, yaakaar naa ni jàmm mën na am. Au moins su bis bi su ñëpp duggee, bu dee ñëpp dañu dugg seen toog seen place, ku nekk toog si place am. Bu dee loolu dañu war a, ku nekk da nga war a respecter sa place bi ba ngay àgg, bañ a nekk ay weccoo place, changer place bañ a am. Beneen mbir mi itam, bu dee da ngeen def escale, fu ngeen njëkkee def escale rek, ñu profité désinfecté oto bi. Comme nit ñi wàcc nañ, ñu ngi def escale, ñu ngi dallu, ñu ngi kii, ñu profité désinfecté oto bi ba suñu ñëwaatee itam ku nekk respecté waat sa place. Loolu itam dina tax vraiment mu mën a permettre en tout cas xeex feebar bi nu mu gën a bare. Ah donc surtout aussi bu ñuy désinfecté, ñu bañ a fàttandi weñ ñuy jàppandu, parce que nit day jàppandu bàyyi keneen ñëw jàppandu, bunt yi et cetera. Donc lépp rek ñu jëm ko bàyyi si xel pour mën di désinfecté fépp fépp fépp. Solution bi ñuy désinfecté, solution bu yomb la, lu ñuy wax solution chlorée à 0,5 %. Boo jëlee ni ñu koy defaree, soo jëlee litre eau de javel jaxase ko ak 4 litre ndox, moom moo lay jox solution chlorée à 0,5 %. Solution boobu moo gën a efficace pour désinfecter ay surface.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon docteur Papa Samba Dieye, wax dëgg Yàlla, li mu fi sotti ci xam-xam bare na, mais surtout nekk na lu war a mën a jëriñ doomu aadama lool lool lool. Yóbbal la boo xamante ni bii képp ku ko jëfee, am nañu yaakaar ci ni di nga dem ci jàmm, dellu si waatit ci jàmm. Kon nag ñu ngi koy gërëm lool, di ko sant, mais surtout suñu mbokk xaadir yi nag, nañu respecté maanaam mesure barrières yi, muy geste barrière yi, désinfection oto bi. Dégg nga lim ci wax, nañ ko def test diagnostic rapide bi, matul sax 15 minutes wala ca la yem, lu gaaw la, du pour stigmatiser kenn. Képp ku ko def nga dem, képp koo xamante ni gis nañ ci yow loo xamante ni bii peut-être mën nañu yaakaar ni peut-être yaa ngi doomu jàngoro ji, mais loolu information bu baax la, parce que yaa ngi doon wéy ak moom te xamuloo ko. Te boo ko xamee, day tax nga war a mën a jël say matuwaay ci na mu gën a gaawee. Bu ko defee du la lor, ñu ber la, commencé laa faj. Donc loolu tamit c'est une bonne nouvelle, lu baax a baax a baax la. Léegi daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag rawatina docteur Pape Samba Dieye mu communauté xaadar bi. Tey ñaan Yàlla tamit li mu fi wax, ñun ñëpp ñu appliqué ndoo ko strictement comme ni ko nasaraan di waxee, bañ ci bàyyi dara, parce que lépp suñu njëriñ la. Jërë ngeen.